Dafa mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am xare yu mu def. Xare nag moo di jóg xeex ak ñeneen. Mu mel ni itam xare yi mu def am na ci ñaar yu am solo, yépp sax am nañu solo, waaye xazwatu Badar ak xazwatu Uhud ci wàllu doxalin lu yéeme la. Mën nañu wax ni def na ko Ali Ibnu Abi Talib ngàbb jaaseem rey kii def laa def laa, yooyu taxul ñoo wax xareem. Badar nag barab la, barabu ndox la, barabu dajekaay la. Mi ngi nekk ci diggante Makka ak Taif. Mu mel na li tax xeex boobu am, ñu déglu ko tuuti, seetlu ko tuuti, ba xam fu ci siyaasa yonent bi toll, ba xam fu ci xelu Alxuraan toll, ba xamit lu waral xeexu Badar am ak lu nu ci mën a jële, ak itam ndax li ñu ci yedde yonent bi war nañ ko ko yedde wala waruñu ko ko yedde. Dafa mel na yonent bi Màkka la juddoo, Màkka la jote waxyu, Màkka la jëkk a woote, Màkkaa ko lëjël ba mu toxu dem Madina. Yonent bi li moo nekk nekk yonent, nit la ni nun, dafa am lu ko naqati, am lu ko tiis, am lu moo namm, am lu mu dul namm. Ba mu demee ba Madina, Yàlla dogal na muy bàyyi xelam ci ñi ko génne, di bàyyi xelam alalam ya mu fa bàyyi, di bàyyi xelam ñi ànd ak moom ñu lor leen te ñu bàyyi fa seen alal, di bàyyi xelam ci lu Yàlla na ma déggoog moom pour mu doxal ko ngir mu fàtte seen tooñ ga, ngir mu am ndam ci seen kaw. Loolu mësul deñ di ko def, di ci bàyyi xel, di néganiku ndigal. Waaye léeg-léeg it mu rocceeku def loo xam ne xelum boppam la ak conséquences ya cay am yépp. Ba ca gën a garaaw nag moo di yónni ga mu yónnee Abdullah Ibnu Jahsh, yónni ko ni ko kii leetar la, garde ko, boo demee ba wetu Makka, ba jegeñ Makka, nga xotti ko, jàng ko, lu mu la wax nga def ko. Loolu mooy lan? Moo di ndax yonent bi bopp dafa wóoluwul pas-pasu Abdullah Ibnu Jahsh. Abdullah Ibnu Jahsh ku nekk xam na ni mu mel ci yonent bi.
Ndax boobu bu ko yonent bi waxoon ni dama bëgg nga dem seetal ma ci Makka lu waa Quraysh di def, ndax dafa dul ñemee dem bopp wala daf koy jox ngant? Waaw, lu tax mu def ko ci kayit ni ko demal ba àgg Makka jàng ko te junj ko ci dar? Lu tax mu def loolu? Siyaasa bu rëy rek moo tax mu def ko. Ndax yonent bi itam du teg nit lu mu àttanul, te àgg Makka ba noppi xam ni ca Makka lañ ko yónni mooy gën a woyof ci moom, mu tàmbali ca Madina di jàq jëme ko 8 fan. Ci ñi nga xam ne am nañu ilmu nafs xam nañ ni buy àgg yasaram di yàcceeku. Looloo tax la mu ko seetloo nag moo di dafa mel na wax nañ ni xew-xewu Badar mooy lislaam bi ba bëccëgu tey. Waaw, su amul woon lislaam bi du demee nii mu demee. Yépp ñu ngi ko déterminé ci bëccëgu Badar. Ba Abdullah ibn Jahsh di dem te ànd ak Waaqid ibn Abdillahi Taymi, Yàlla dogal ñaari jëggkat lañu. Waa Quraysh bu ñu dee jëgg njëgg mu am solo, dañuy kilifa yi ñooy jiite ca kanamu njëgg ma. Bu ñu dee njëgg njëgg mu amul solo nag, xanaa di jënd lu daxaar ak buy, ku ñu jot ci moom rek yónni ko ko. Xanaa ñoom nag yonent bi yónni leen pour ñu yëral ko lu xew. Ba ñu dajeeg nag ñoo xam ne taxul seen doole demee noonu, ñoom ñu dal di bëgg a tàmbale fayu xaat ba Waaqid ibn Abdillahi Taymi jël fettam jam ci Amru ibnul Hadrami mu dee. Te weer wa di weeru aj, ñu araamal ci ku tuur deret ca Makka. Bu ko defee nag muy jam-jam bi waa Quraysh ci jëkk a jam yonent bi, te muy jam-jamu dëgg, ndax fekk na weer wu Yàlla ormal ci suuf si mu ormal, nitu boppam rey ci nit. Waaw, ñu joxante ko nag ba ñépp dégg ko, nitu Muhammad yi rey nañu nit ci xaram bi, ci weeru xaram. Yonent bi jaaxle ci lool ba mu déggee xabaar ba, wante itam mënu ca woon def lu dul ni man defuma, diglewuma, ñi fi manit defuñu, ñoom ñi ñu yónni li ñu def dañ ko ca rax, waaye du lañu leen yónni. Dal di leen génne ci jullit yi, ber leen, fas leen yéene sanctionné. Yàlla wàcce ci Alquran ni ko li ñu def garaaw na, te mooy rey nit ci xaram, ci weeru xaram, ñu rey ci nit ci xaram bi xaram na, waaye li ñu la def yow moo gën a xaram lool. Waaw, koo xam ni nag la nga def moo gën a garaaw la ñu la def, lu mu garaaw garaaw it, man Yàlla bala maa atte li gën a tuuti, atte li gën a mag ba noppi. Boobu yonent bi xamul woon lu mu ci atte. Yàlla mi moom yëf yi atteel na boppam, atte ba baal ña yonent bi namoon a sanctionné. Foofu nag diggante Yàlla ak jaamam la. Yonent bi li moo foor foor bu yabee ànd ceeg sagom moo gën. Ba loolu passé, ci merum Yàlla nag Yàlla tàmbali nag subbante leen ni léegi sax moom ubbi na buntu xare, ndax yëf yi metti na, ku leen defati def leen ko nangam nangam, dal di tàmbali moom xat. Yonent bi gis ko nag ni occasion la. Quraysh yépp génn nañu ànd ak Abu Sufyaan, ànd ak Abu Jahal, ñu nga dem yóbbu seen marchandise ma yépp jaayi ko. Am nañu ci alal lu dul jeex, ñu ngi di wàññeeku dajeek Yàlla daganal xare. Nun nag lu nu tooñoon tey nu fayu ko. Waaw, li nu ci xam daal moo di comme kilifa yépp nga jàng te yëf yi am na solo te yëgunu ni lii la Yàlla dogal, jox nañu ndigal ci xare, nanu ko def te na mu gën a rafete. Moo di ñoom pare wuñu xare te nun pare nañu xare. Waaw, tabarkalla, calcul ba rafet lool ca na ko yonent bi gis ak ña mu àndal def seen calcul ba mu rafet lool. Fekk Yàlla it beneen calcul la def moom. Waaw, Yàlla daal ku yéeme la rek. Moom daal lu nekkul pour moom, sell pour moom rek, dana am fu mu ko dugg rek ba def ca lu la tiis. Waaw, lu dul pour moom rek dana ko yàq. Ah, bi Yàlla dogalee itam ñu préparé noonu pour betti leen, koo xam ni njëgg la amee, amul gànnaay, nga bëgg koo dogale. Ndeke Yàlla moom itam pour nattu pas-pasu yonent bi ak nattu pas-pasu ñaan ak moom, fexe na ba waa Quraysh dugg na ci seen nopp ni Muhammad pare na, moo ki nitam ñu ngi leen di wut. Ñu daldi jaar yoon wu nga xam ni yonent ba du fa jaar mukk, xam nañu ko. Rawale njëgg ma mu dem Makka, ñu waajloo waa Makka yépp, kenn desu, mag ñaak gune yi, lu waay am ci gànnaay dem ci. Muhammad defe ni njëgg lay dajeel, ndeke armée bu ñu organisé ba mu sotti lay dajeel, te ña mu àndal barewul. Yàlla dogal Abu Sufyaan nitu xel la woon, waaye Abu Jahal dafa bañoon yonent bi ba xelam réer ko. Abu Sufyaan ni xalaatam moo di comme rawale nañu njëgg mi, nañu bañ xare ak Muhammad, parce que it du ngor xare ku yemul ak yow kattan te ñamu àndal barewul. Abu Jahal ni ko dañuy seet ni wutul woon lu dul njëgg mi, te bu nu bettoo nag ñamu àndal it mu di sunuk lor. Dal di yónnee ca waa Màkk yépp wax leen. Yónnee nag benn waay boo xam ni Damdam ibnu Amrin al-Ghifari yi lañ koy wax, moo dàqoon a xabaar ci àdduna. Gàjju ko ci bakkan, xotti mbubu boppam, di yuuxu di ca boole. Bu buñ ko gisee mbubb ma xotti ku mi xanaa ak gëléem gi nàcc daañu ko gëm. Dal di yuuxu rek wuti Kaaba ga, dem ba ca kaw mu taxaw ca kaw dar ñaari nopp yi, al latimata al latima. Waaw waaw, naa gaaw leen ca marchandise ma gaaw. Amwalukum maa Abi Sufyan qad arada laha Muhammadun fi ashaabi la ura an tudrikuha alxaws alxaws. Soo rek nag di wax lu ne ba ku ne fabu dal di préparé. Yàlla ngi indi xikmaam, kenn xamul fu xikma bi jëm. Waaw, ñoom ñëpp ñu dal di préparé di ñëw. Ñu ni Muhammad kat Waa Quraysh yëg nañu la te ñu ngay waaj, loo xam ci loolu? Mu ne ah, kon nag Yàlla soppi mbir, waaye kon it bu nu yoboo xam ne lu mu soppi rek moo gën ci jaamam. Dal di préparé ñoom it di ñëw. Daan na def nag bu farata ñëwee dafay seet ñu dëgër ñi mu ànd ak ñoom, ña fa nekk te xëy na Yàlla dogal ci ñoom amuñu kàttan, ñi mu bàyyi leen ca jàkka ja, ñi mu bàyyi leen ca kër ga, bàyyi leen fa parce que duñu borom kàttan. Waaye ña mu àndal daal wóolu na leen ay boromi kàttan lañu, dañu barewul nag. Fexe na it ba soppi ko xare, wutal leen ay raaya, ñaari raaya yu ñuul, def ko raaya xare. 70 gëléem lañu am ci turu yonent bi. Mu ni kon nag nañu góorgóorlu di ko toggonte, ku war bu sa morom doxee ba sonn nga wàcc mu war. Noonu lañ ko mujj di def ndax bare le wuñu. Ñu dal ni kon nag nañ ko tegoo bant wala nañ ko séddale. Yonent bi ni moom nañ ko jox benn gëléem mu bokk ko ak Ali Ibnu Abi Talib ak Marsad Ibnu Marsadil Ghanawi. Abubakar jël benn gëléem moo ko Umar ak Abdurahman Ibnu Awf. Waaw, ñett ñu nekk gëléem, bu kenn waree yi des dox, ñu demee ba ca kanam mu wàcc, keneen war mu dox, bu ñu demee di def noonu rek. Waaw, yonent bi sax boole ci boppam moom itam. Mel na ñamu àndal 300 lañu woon ak juróom rekk nag kese kese. 83 ñi ñoo jóge Makka, ñoo ñu àndoon ak moom. 61 ñoo jóge ci Aws, ñoo ca des jóge ci Xasraj. Muy 305 góor ñooñu la àndal. Mu mel na nag dana xaw tiis ci kaw ngor ak xam àdduna. Mu xalaat, bi mu xalaatee mu ni ci xolam: ñi ma àndal barewuñu. Waaw, man bu Yàlla dogalee ma daje Quraysh, daje boo xam ni la ma ca namm moo doon lañu amee ci alal ma jël ko, Yàlla faf ko wëlbati, ñu gañe ma ci kaw ñi ma àndal barewul, ana lu ci xew? Mbir mi daal waruma ko xeeb, ba tax na naa diisoo ak ñi ma àndal. Mu laaj Abubakar lu mu ci xalaat, mu wax ko xalaatam. Mu laaj Umar ibn al-Khattab, mu wax ko xalaatam. Miqdaad ibn Amr jóg ni ko: yow mi Yàlla yónni, bul laajati kenn, defal li nga gis, nu ànd ceeg yow. Dunu la wax mukk la banu Israil waxoon Muusa. Dañu waxoon Muusa ni ko: wóolu wunu xare bi, demal àndeeg Yàlla xare ko te bàyyinu. Loolu la banu Israil waxoon Muusa. Nun dey dunu la ko wax. Nun daal li nu lay wax moo di wax nu li nga bëgg, nu def ko. Lanu jaayante woon ak yow moo di jox la sunu bakkan ak sunu njaboot. Ba ñu ko waxee loolu, mu dal di geesu wax ni na ñeneen wax. Bu ko defee Saad Ibnu Muaaz moo ànd ak Lansaar, mu ni ko dafa mel ni Yow yonent bi, nun nga jublu, nuy da nga bëgg nu wax. Mu ni ko waaw. Mu ni ko li la Saad wax dafa mel na waaw. Saad ibn Muaz ni ko daaniki nun sunu wax moom itam moo di gëm nañu la, laqad amanna bika wa saddaqnaak wa shahidna anna ma jita bihi huwa alxaq wa aataynaaka ala dalika uhudana wa mawasiqana ala alsamci waltaa. Léegi daal gëm nañu la, dëggal nañu la, seede nañu ni li nga wax mooy dëgg. Jox nan la sunu wëllëre, jox nan la sunu pas-pas. Léegi yow lanoo déglu, yow lanoo topp, doxal ak nun fu la neex. Bu doon géej sax nga xuus ko, dañu ko xuus ànd ak yow. Te ñu ngi laa xam ni xamal ni ragalunu di dajeek noon, ndax Yàlla nu binde nuy góor yu bari muñ ci xare, góor ñu bari dëggu ci bu ñuy dajeek seen noon. Du ñàkk bés de Yàlla dana seral sa bët ci nun. Kon nag demal foo jëm rek baax na, Yàlla na barke Yàlla ànd ak yow. Naka la ko yonent bi dégg, dal di bég, kanamam bëll. Mu ni kon nag ñëw leen te ngeen bég ni, bég leen ci ni Yàlla dëxal na ma ni dana ma jox ihda taifatayn, maanaa dana fexe ba ma not ñaa kenn ci ñaari kuréel yi. Ban kuréel lay doon? Bi yenu alal jilaam, bi yenu gànnaay gi, xamul ban la. Yàlla nee na ko rek danaa la dimbale ba nga not kenn ci ñaari kuréel yi, waaye waxu ko ban la. Ndeke bu xare bi la ko wax.